وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سار مولد من في البار ربانا.
Moom léegi nag bi nga xamee ne dem na ci géej gi bay waaj a ñëw ci 1900, ba fa maam Cheikh Anta demee seeti ko ca Gabon, la bind bataaxel jox ko ne ko bu dikkee na ko jox maam Thierno Ibrahim mu defar kër ci diggante Touba ak Daaru Salaam, tudde ko Daarul Mannaan, te ànd ak njaboot gi te tuxu dem fa. Booba nekkatul Touba, nekkutoon Touba, ma nga woon ci wetu Mbàkke. Mu war a tuxu foofa, kon jóge fa ñëw Daarul Mannaan ci 1900, tuxu fi mook njaboot gi. Kon sëriñ bi jox maam Thierno ndigal mu sanc Daarul Mannaan, mu sanc kër ci diggante Touba ak Daaru Salaam, tudde ko Daarul Mannaan, te tuxu fa mook njaboot ga. Bi sëñ bi ñëwee dellusee ci tukki ba dem Daaru Salaam ba ñu gànnal ko ba noppi nag, la ñëw ci kër googu mu digle woon ñu sanc ko, muy Daarul Mannaan, mu nekk fa. Diir bi nga xamee ci la fi nekk, door fee jóge dem Mauritanie, ci kër googu di Daaru Mannaan la nekk. Wax nañ nag ci diiru nekk googu kër ga daa masa jommi, maanaam dafa masa lakk. Ñi doon ko yeesalaat, bañ ko yeesalaat nag ci la fi tuxoo sancaat beneen béréb ca wetu Daarul Alimul Xabiir ak Daaru Salaam bu njëkk ga, tuddeewaat kër googu itam Daaru Salaam. Foofee mooy fi daari Cheikh Mourtada ji nekk Al Azhar, mooy foofu moom Daaru Salaam sax la ko daa wooyee. Daaru Salaam nga xam bokkut Daaru Alimul Xabiir, ñaari kër la yu daan nekk. Daaru Salaam googu nag fa la nekk diirub li ñu doon defaraat kër gi ci bi mu lakkee. Kon yooyu yëpp ay daaru la yoo xam ne kon sëriñ bee leen sanc, te jubluwaayam ci sanc moom mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak defar doomu aadama yi ak jariñ leen. Kon loolu mën nañ ko wax ci béréb yi nga xam ne, ci kër yi nga xam ne sancoon na ko. Ni mu fi nekkee woon ak ñi mu fi nekkandooloon, xam nañ daal mag ña nga xam ne ñoo jaayante woon ak moom ca Mbàkke Kajoor, àndoon ak ñoom Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam, ñu ci bari jàll si nañu, ànd nañu ñëw Tuubaa. Ci nag ñi nga xam ne ñooy bind taarixu sëriñ bi ak taarixu yoonu murit dañuy wuute. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne am na ci mag ñu njëkk ña ñoo xam ne Daaru Salaam lañu leen yewee, maanaam fa la leen sëriñ bi seexale, jox leen digal ci ñu dem ci ay barab di yaraat ay taalibe yi aji ci ñoom. Am nañu jàpp ne njëkk ñaa njëkk am na ci ñooñ ku mel Sëriñ Adama Guèye, Cheikh Ibrahima Sarr, Sëriñ Massamba Diop ak Cheikh Ibrahima Fall ak ñi demee noonu radiyallahu anhum. Am jàpp Daaru Salaam googu am ñuy bind ci mag ñi ñoo xam ne Daaru Salaam lañu yeewi ko. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall moom siiw na ci riwaayay ñoñam ñu ne 3 at la tarbiyawu. Waaw, 3 at la ko fi sëriñ bi jiitoo ci jamono, 3 at la tarbiyawu, 3 at tam la ko fi mujjee. Loolu siiw la ci seeni nettali. Nettali boobu bu ñu ko dëppalee mbind ñenn ci mag ñi, kon loolu kon Daaru Salaam lay wàcce. Donte nag mën nañ ko wàcce ba noppi mu desaat di nekkin woo xam ne aw nekkin la. Waaye nag am na ñeneen ci ñi bindkati taarix yi ñoo xam ne jàpp nañ ne ñi sëriñ bi njëkk a wàccee Tuubaa la leen wàccee. Bokk na ci ñi gën a siiwal, ñi gën a jàpp ci wax jooju, Cheikh Moustapha Abdourahman Lo rahimahullahu wa radiya an walidihi. Moom wax na ne mag ñooñu njëkk ña, muy ñooñu ma tudd léegi, Sëriñ Masamba Diop, Cheikh Ibrahima Sarr, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Sarr, ñooñu Tuubaa gii la leen sëriñ bi wàccee ci jamono ji nga xamee ci la sëriñ Baara feeñe jamono, moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhuma.
Kon loolu ñooñu noonu la ci wute yi amee ci biir bindkat ci taarix yi, te loolu yàgg am na. Waaye jàpp nañu mbooloo mu bari daal ci ñu njëkk ña, ci mag ñu njëkk ña, moom nekk nañu ak sëriñ bi fii ab diir bu yàgg yàgg, mu di leen fi tarbiya. Lenn ci njabootu sëñ bu soobe gu mag gi, rakkam yu tedd yi, lenn ci rakkam yu tedd yi, lenn ci yeneen taalibe yi nga xam ne ñu siiw lañ, ñoo ñëpp moom leer nañ ne nekk nañu ak moom fii ci Touba ab diir. Mën nañ caa tudd Sëriñ Amsatu Jaxate, bokk na ci nekkoon fii Touba, booba ay atam bareegut lool ci ni koy waxe. Sëriñ Masamba Faati bokk na ca, Sëriñ Mbàkke Buso, Maam Cerno, maam ñooñu, ak Sëriñ Afiya Buso, ñooñu leer ñoom biir na ne ñoom bokk nañ ci ñi nga xam nekkoon nañu fii ci Touba. Ku mel ni sëñ Banji Njaay ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu moom xamees na ne ñoom fii nekk nañ fii moom ab diir bu yàgg. Mag njëkk ña am na ci ñu ne wàcce nañ lu jiitu muy ñëw Touba, am ñu wax ne ñëw nañ Touba nekk fekk ñoom ab diir mu door a wàcc. Sëñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke bokk na ci nekkoon fii Touba. Waaw, kon wuute daal am na ci bara ci kii, waaye nañ jàpp ne daal mag ñu njëkk ña daal, ñi njëkk a topp sëñ bi mu defar leen ba yewi leen, yabal leen ci ay gox ñu tasaaroo di yaatal woote bi lislaam bi, di defar doomu aadama yi, nekk nañ fii ab diir bu yàgg yàgg mu nekk fekk ñoom di leen defar. Jàpp nañ ne ñi ëpp ci ñi mu yar lu jiitu muy dem ci géej gi, fii la leen yare. Ndax bu fi amee 7 at, 7 at bu ko amee fii, doo fee jógee dem Mbàkke Baari. Te ba muy dem Mbàkke Baari booba woote bi 13 at lay am, la 12 at la amagun. Bu tàmbalee ci assasine ba bay sasin, loolu 12 at la. Bu fekkee am nag 7 at fii, kon mooy li ëpp ci diir bi mu doon tarbiya la jiitu muy dem ci géej, fii la ko defee. Waaw, kon mën ngaa jàpp ne ñi ëpp daal ci ñi mu defar ba seexal leen la jiitu muy dem ci géej gi, ñi ci ëpp fii la ñu àggalee seenu yar, am ñooñ fii lañ leen ko defee. Waaw, bu ko defee nag Tuuba kon béréb la boo xam ne ci njëlbéen da nga ciy dégg maanaam kër te mooy bi sëriñ bi ñëwee sanc fi, def na fi kër, ay kër yoo xam ne kër lañ koy wooyee. Waaye ci biir loolu dafay defoon ay daara, daara ju mu ber ñu di fa jàngale alquranul karim. Wax na ne fii barabu Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk radiyallahu anhu, foofu daara alquran la nekkoon. Wax nañ Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadel jàng nañ foofu alquran, ñoom am nekk nañ foofu di jàng nañ alquran ci barab boobu. Waaw, la jiitu xam naa ñuy dem sëñ daam di tox Daaru Alimul Xabiir. Kon amoon na daaray alquran, amoon na ay daaray xam-xam yoo xam ne moom ci boppam moo daa jàngaleel boppam ci njëlbeen. Nga xam ne sax bokk na ci li ko bégloo lool ci bi mu dellusi, bi mu sancee dëkk bi, mooy loolu may na ko mën a delluwaat ci jàng ak jàngale, ci jàngale ak taalif. May na ko nga xam ne kon daa mel ni kon amoon na gàllankoor ci loolu lu jiitu muy yegsi ci dëkk bi. Mi ngi wax naan: fa juttalil yawma bi xayri minani wa quttani ila iqtifai sunani min baadi ma kaadam tidaahu nnaasi yudxiluni fi shaykil xannaasi wa kittu lil amdaaxi wal itraai azhadu fi taalifi wal iqraai wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi istigaali bi hudal maalumi. Mu ne yow sunu boroom, defal nga ma, may nga ma xéewal gi gën ci xéewal yi bi nga ma indee Tuubaa. Xiir nga ma ci man topp nag dëgg-dëgg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ci ginnaaw boo xamee demoon naa ba xawoon na ma, seytaane xaw na ma fexeel Jaare ko ci làmmiñ yi doomu aadama yi ñu may tagg ak a jay, noonu la ko waxee. Ba ma dem ba jàpp ne waratuma nekk di jàngale ak a taalif. Waaw, léegi nag bi ma dikkee Tuubaa nag dellusiwaat naa ci loolu di jàngale sama bopp ak a taalif. Bu ko defee kon loolu, dëkk yooyu daa am nu muy, daa am lu taxoon ñu sanc dëkk yooyu, am nu mu war a mel, am nuñ fa war a dundee ak nuñ fay war a moytu. Muy dëkki Sëriñ Tuubaa yi, ba ci jiitu di Tuubaa ak bépp dëkk bu yor, buy dox ci àtte bu mel noonu. Mooy dëkki diine lañ, barab yu sell lañ, yu ñu sanc ngir jaamu Yàlla ak liggéey ak dundin wu sell. Su ko defee lépp li nga xam ne ñii nga xam àdduna yi kese leen tax a jóg, barab yañ nekk ak yañ sanc ngir loola nañ fay dunde day wuteek barab yi nga xam dëkki Sëriñ Tuubaa yi. Dëkki Sëriñ Tuubaa yi mbirum diine moo fi not, sunna fi not, xam-xama fi not, jikko ju rafet fi not, yar ak teggin moo fi not. Bépp barab bu mel noonu tam noonu lañ koy waajale. Ndax na moom day bëgg barab bi, xam nga Tuubaa daf ne wajal ilaahi maskani Tuubaa abad mislasmiha bi jaay xayri man abad. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Tuubaa, sama dëkkuwaay bii di Tuubaa, nga def ko mu mel ni tur wi. Tur yi mooy firi texe. Texe mooy xol bu sedd ak xel mu dal, ak li nga bëgg lépp nga am ko ba amatoo lenn looy boo tëddee nelaw. Texe, waaw, ci àdduna ak ci àllaaxira. Texe nag ci àdduna dafa am loo xam ne bu ko nit amul ci dundu àddunaam, texeem ak texeem du sotti ci ay yitte yi zaahir. Moo tax yitte yi zaahir yëpp xam nga la da ko fee ñaan. Ndox, sécurité mooy jàmm ak jàmm ñoŋ, alal ju ñoŋ ak bakkan yeeg yu mel noonu, ak wér-gi-yaram, ak wërsëg am koom, ak lépp loo xam ne ku ne ci barab di dund da nga ko yittewoo ci wàllu saahir ngir nga mën a amuk texe. Loolu da koy fàggu ci dëkkam yooyu. Waaye nag li tax nag nit am texe ak ëllëg te mooy ak njub, xam sunu borom, xam diineem, tënku ci, am jikko yu rafet, am yar teggin, am melokaan bu baax, nga xam mooy tax am texe ëllëg. Loolu itam dañ koy def, dañ koy fàggu ci dëkki Sëriñ Tuubaa yi. Moo tax it lépp loo xam ne luy xamal nit ki diineem, di ko delloo ci boroomam, di ko sellal, di ko kaweel, di ko yëkkati ci wàllu Yàlla, da koy fàggu ci ay dëkkam. Waaw, bu ko defee nag kon loolu dafa war a nekk lu ñuy bàyyi xel ci dëkki Sëriñ Tuubaa yépp, di ko ca sàmm ba mu bañ a topp doxinu jamono, bañ a mel ni yeneen barab yi nga xam ne bokkuñu cosaan, bokkuñu ay jubluwaay, bokkuñu ku leen sos, bokkuñu lu tax ñu sos leen. Bi ñu demee ba diirub jamono, ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad, li ñuy wax kër Sëñ Tuubaa, maanaam kër gu ñuy moomale Sëñ Tuubaa gannaawam, loolu foofu la juddoo. Jàpp naa ne këram gii ci jumaa ji, kër Sëñ Tuubaa gii ci jumaa ji, muy Daarul Xilaafa, kër gi mu defar ngir xalifa yi, ku doon xalifa nekk fi, loolu moom jàpp nañ ne ci jiitu ci kër Sëñ Tuubaa ci la bokk. Muy Daarul Xilaafa, kër gii, kër Sëñ Tuubaa gii nii ci jumaa, ci penc mi. Kër googu ginnaaw am nay bànqaas, am na kër Sëñ Tuubaa ci Daarul Manaan, waaw, am nay kër Sëñ Tuubaa ci yeneen barab ci biir dëkk bi, yu baree bari sax nag, yoo xam ne dañ koy def di ko moomale Sëñ Tuubaa, def ko ci turu Sëñ Tuubaa, nga xam du nekk ci turu moomeelu jëmm ju ñu ràññee ku dul jëmmi sëñ bi rek. Su boobaa moomeel sëñ bi lay doon. Ci jamono Sëriñ Abdou Lahad moom itam lañ ko jox ay kër ci ay barab, mu ne nañ ko def ci turu Sëñ Tuubaa. Ñu tàmbali di def ay kër kon ci ay dëkk, di ko tuddee kër Sëñ Tuubaa, taalibe yëpp bokk ko di fa daje. La ko jiitu kilifa yi ñoo doon ami kër ci béréb yi. Taalibe yi di dem ci kër kilifa yooyee di fa sox. Waaye nag kër ga kër kilifa googa lay doon. Waaw, waaye ci jamono Sëñ Abdou Lahad nag, ci li ma xam, ci la kër gu ñuy jagleel Sëñ Tuubaa moomale ko gannaawam, muy kër guy dund, ñu am lu ñu fay def, muy mu nekk ci moomeelu ñëpp rek, jullit yëpp bokk ko, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa itam nekk nag ci kilifteefu ki fi nekkal Sëñ Tuubaa saa su ne. Loolu ci jamono Sëñ Abdou Lahad la am. Ci loolu nag ci la murid yi roye ba fépp fu ñu nekkati Di wut ay béréb yoo xam ñoom ñëpp ñoo fay daje. Ginnaaw ñoom ñëpp a ko bokk nag, ñu tuddee ko kër Sëriñ Tuubaa. Loolu nag Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu anhu bokk na ci ñi ko gën a dëgëral, gën a leeral ay taxawaayam ak soloom. Ndax bi nga xamee ne moom dafa jóg di, dafa bokkoon ci ab liggéeyam siyaaxa, mooy di wër jamono, di wër àdduna, ngir ni nga loolu ci jikkoy gaa yu baax njëkk yi la bokk, siyaaxatu ibni Maryamin. Loolu bokk na ci ponk yi ne ci ponk tasawuf la bokk, mooy di bari looy tukki ak looy barab yooyu dem. Muy dem ci barab yëpp di jokkoog taalibe yi, di leen nemmiku ngir bëgg leen a jàppale ci luy leen dëgëral ci seen diine ak seenu taalibe ak seen cosaan, seen cosaan lu bopp lañ doonoon ba ñëwagul ci barab yooyu nga xam ne bañ fa ñëwee fekk nañ fa ñu bokk lu ñu doon. Loolu nag mu jox yitte lool kër Serigne Touba, maanaam jox yitte lool barab bu ñuy daje, nga xam fu mu dem fu ne day boole, day woo taalibe yi, digal leen ñu dajaloo booloo. Bu ñu booloo mu ne leen nañ nekk benn te wut barab bu ñuy daje boo xam ñoom ñëpp koy bokk, barab bu ñëpp bokk. Bu ko defee moom këru lislaam la koy tudde sax, dégg nga, taalibe yi ñoo ne kër Sëriñ Tuubaa, moom mu ne këru lislaam, ndax kër Sëriñ Tuubaa mooy këru lislaam. Waaw, Sëriñ Tuubaa lislaam la fi nekkal. Bu ko fee nag mu ne buñ fa dajee nañ fay daje jaamu Yàlla yi nga xam ne mëneesu ko def te dajee woo, lu mel ni julli yi juróom xam ne di ko def ci mbooloo sunna la, julli iid yi, julli ajjuma, ñu di ko def ca barab yooyu nga xam ne moom lañ wut, di fa jàngal seen doom yi. Ginnaaw fu ñu dem bu ñu fa yàggee ba am fa njaboot, dañ leen war a jàngal, yar leen. Barab yooyu nañ leen fay jàngal kon te di leen fa yar. Mbooloo mi nañ fay daje di fa waxtaane nu ñuy nose seen mbir ak nu ñu koy lijjantee. Mu nekk barab it yoo xam ne làqukaay lay doon, maanaam social, barab boo xam ne képp kuy doxandeem dikk ci barab te xamoo foo jëm, nga mën faa nekkee li ba ngay mën a am foo ne. Koo xam ne tam nekkoon nga am foo nekk it ba jafe-jafe dab la, nga am tolof tolof, nga mën a ñëw ci barab ba tey ñu jàppale la, taxaw la fa. Muy barab yoo xam ne kon dafa am taxawaay yu bari yu ràññiku yu muy taxawee. Muy def nag ba dëkk bu mu dem bu ne moom barab boobu la leen di, ginnaaw bu mu leen digalee ñu nekk benn, nañ wut barab nag bu ñuy daje muy kër Sëriñ Tuubaa. Loolu la leen njëkk a digal. Roye ko nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ba mu demee Madina la mu njëkk a def mooy wut barab. Nag ba mu wàccee ci giléem ga rek, barab ba giléem ga yesoon, barab boobee la lijjanti ba xam ku ko moom, mu jënd ko, def leen kër dëkkuwaay mu ci mu def ko mu jàkkaam, daal di defar barab ba nag. Mooy liggéey bi njëkk a def ginnaaw bi demee Madina Munawwara. Sëriñ bi it barab bu fu mu dem fu ne dafay njëkk a def, day bu wutee barab ba day defar jàkka ja, defar dëkkuwaay ba, defar daara ya. Waaw, bu ko defee nag liggéey ba door a tàmbali. Kon loolu nga xam ne noonu la yonent bi daan doxe sallallahu alayhi wasallam, sëriñ bi daan doxe noonu. Cheikh Mouhamadou Mourtada ba mu dikkee yoon woowu la teg taalibe yi. Fekkoon nañu daa daje ci ay barab di def li ñuy wax nii, di ca def leen nat, waaye nosu ga ak leeral ga na mu war a tëddee la ko tax a jóg, yooyu yëpp moom mooy ki ko gën a leeral, gën koo teg ci yoon. Ba loolu lépp it doomam ju tedd ji ko wuutu ci boobu liggéey mu ngi koy gën a dëgëral ba fu lim ba fu mu tolloon ci bitim réew fi ne fulu na ay yoon yoon yoon. Mu nekk nag ay béréb yoo xam ne dañ koo soxla lool ci barab ya mu ne, ndax barab bi barab boo xam ne yow da nga faa nekk doon fa gan, li la wër lépp di lu la ëpp doole, nga xam sa diine da ngaa tumuranke ci sa diine, tumuranke ci sa aada, tumuranke ci sa cosaan, tumuranke ci sa dundin. Ñooñu dañuy ajoo barab bu ñuy boo xam ne moo leen di fàttali ne ñoom ñii ñoo bokk barab buñ jóge, ñoo bokkoon réew muñ jóge, ñoo bokk diine ju ñu bokk, ñoo bokk kenn ku ñu yaakaar ci seen diggante ak seen borom, ñoo bokk yenn yitte yu ñu war a lijjanti. Bu ko defee bu ñu dajee ci barab boobee dana leen aar ñoom, dana aar seen jëm ba duñu sànku. Ñu bari ñu ngi wax ci waa biti di wax ba barab yooyu amagutoon, kilifa yi tàmbaleeguñu woon di dem foofu dem yu bari, Na nit ña daan sànkoo, ku dem ci bitim na nga daan sànkoo, nga xam ne ngay mujj doon nit keneen. Waaw, ak bi loolu amee, soppiku gi ci am, nit ñi ni ñu téyee seen diine ak seeni cosaan ak seenu taalibe ak seenu ni seeni mbir gën a doxe, mu nekkoon barab yoo xam ne kon daa am taxawaay yu ràññiku yu muy taxawe ca biti, nga xam day niroog dafa ëpp sax li ñuy tuddee centre culturel islamique, ëpp na ko. Waaw, xam nga jullit yu bari moom ay centre culturel islamique la ñuy am ci ay barab, waaye bu dee kër Sëñ Tuubaa taxawaayam ëpp na loolu, ëpp na loolu. Dañuy taxaw sax taxawaay yoo xam ne ci réew yu baree bari dañuy jàpp ne ay ambassade wala ay consulat ñoo ko waroon a taxawee, ñu boole ko ci seen liggéey, ci di jàppale Sénégalais yi, di leen fat, di leen dimbale, di leen teete, di leen gindi, di leen waaw. Loolu bokkut ak yar gi, jàngal gi ñu jàngal gone yi ak yar bi ñu leen yar ak am gi ñu am barab ñu mën a tas di fa jaamu Yàlla ak di fa dajeeka lépp, di dundal bis yi ñuy dundal fii ci réew mi, ci ay kori, ay tabaski, ay gàmmo ak màggal ak bisi kilifa yëpp rek, ñi am barab yoo xam ne ko fay dundale ba mën a dund dund gu xaw a méngoog gi ñu doon dundee fii. Loolu bokk na ci njariñ yi. Moo tax kon mu nekk loo xam ne am na solo lool ci dëkk yi nga xam ne duñ ko tudde dëkk Serigne Touba ci biir réew mi, nga xam ay dëkk la rek yoo xam ne dëkk yi ñëpp bokk la. Kër Serigne Touba am na solo ci dëkk yu mel noonu. Waaw, waaye nag ma nga gën a amee solo nag ci dëkk yi nga xam ne béréb yi nga xam ne moom ci bitim réew la nekk, tumuraanke gën faa mettee, réer ga gën faa tare, sànku ga gën faa yombe. Kon foofu la ëppee, fa la ëppee doole. Ba tax na kon taxawu kër yooyu ak saytu ko ak nos ko ak xam li ko tax a jóg, ñu di ko ci jëfandikoo, nekk na loo xam lu am solo la. Kon jàpp nañ initiative bi waa FONCAB di def, loolu am na cosaan bu baax ci dem bi yoon wi ak tayam, jokk it ci ay jëf yoo xam ne ci jëwriñ Sëriñ Tuubaa ñoo ko amal. Ndax bu dee dëkk yi, sëriñ bee ko doon sancal boppam, waaye bu dee kër Sëriñ Tuubaa yi, ni ma ko waxee, cosaan li ci li ma xam man ci nii mu demee léegi, ci jamono Sëriñ Abdou Lahad, doomi Sëriñ Tuubaa ju ràññiku radiyallaahu anhu, Cheikh Mourtada ci bitim réew, doomi Sëriñ Tuubaa ju ràññiku. Waaw, kon loolu loo xam ne sëriñ bi ci boppam ak njabootam ñoo ko xàll, yoon muñ xàll woowu aw yoon la boo xam ne ngir la am, ngir la war a doon. Bu ko defee ñu xam dëkk ba mu jëm ak nañ fay doxee, bu ko defee lépp mën a
جميع المخلصين ساهدين، واجعل جميع ساهدين الناسين، واجعل جميع ناسين صادقين، واجعل جميع صادقين فائزين.
Jërë ngeen jëf ci vidéo bii ngeen doon seetaan. Képp ku ci bëggaat yeneen vidéo, da ngay abonné fii ci Foncab TV. FONCAB di fondation Cheikh Ahmadou Bamba bu Nord America bi nga xam ne moo lëkkale daayira yi nekk fii ci États-Unis ak ca Canada.